Bismillah. Ci turu mouvement Salam Lambaye, mbokki Lambaye yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xam ngeen ne jamono bii ñu toll, àdduna bi yépp ñi ngi nekk ci tiitaange ak njàqare lu daj kàpp. Li ko waral mooy pandémie bi nga xam ne mooy coronavirus wala Covid 19, di mbas mi nga xam ne moo sonal doomu aadama yi te bàyyi ko woon fële ca Siin depuis mois de décembre bi passé ba léegi. Yàlla def muy wal ci àdduna bi ba agsi fii ci Sénégal. Loolu tax mbooloo yépp ak individu yi, nit ñu nekk ak mbooloo, kenn ku nekk fa nga nekk, lépp loo man yaa ngi koy def ngir ñu xeex li nga xamante ne bii mooy jàngoro ji nga xam ne musiba la moo xam ne mën naa andiw lor ci doomu aadama yi seen dundin, ba indi sax ay bakkan yu faatu, ay junney junney nit wala ay téeméeri nit di ci faatu. Ñun nag, mouvement Salam Lambaye, comme niñ ko baaxoo di defee ci lépp loo xam ne soxal na askan wi, ñu xool anam gun ci mën a taxawee, ñu taxawee ci ni donte ni moyen yi néew na ak kàttan gi, waaye nag mën nañu wax ak suñu mbokki Lambaye Lambaye, mën nañu wax ak mbokki Bawal, mën nañu wax ak mbokki Sénégal ci wax leen liñ xam ngir mu nekk message de sensibilisation par rapport ak li nga xamante ni bii moo xew. Ba ca njëkk bi ñuy fàttali mbokki yépp mooy nañu xam bu baax ne lii nga xam ne mooy feebar bii di coronavirus, réalité la, lu ñuy dund la, loo xamante ne bii xel nangootul nit kuy toog di ko weddi, loo xamante ni daanaka daj na réewi àdduna bi yépp, loo xam ne bis bu Yàlla sàkk ay junney junney kaa moom la ñuy wax ne moo ci am, ay junne di ci faatu dee, nga xam ne nii lañ koy gisee ci télé yeeg ci rajo yeeg ci réseau yi, internet beeg fu nekk. Ñëpp, état yëpp ba ci tubaab yi, kenn ku nekk loo man nga koy def, activité yëpp taxaw, wàllu économie, wàllu social, wàllu diplomatie, wàllu éducation, lépp taxaw parce que ngir musiba mi. État yëpp di ci jël seen ay matuwaay, ba suñu état yi jël seeni matuwaay, ministères yi nekk ci di wax guddi ak bëccëg. Jàpp naa ne loolu xel nangootul nit toog di sikki sàkk naan am nag amul. Ginnaaw bi ñu dëggalee nag ne lii lu am la, lan lan ci war a amee comme ab taxawaay? Ñoo ngi koy fàttali mbokki Lambaay yépp, di ko fàttali mbokki Sénégal yépp ci turu mouvement Salam Lambaye. Ba ca njëkk mooy en tant que ay jullit wala ay tant que ñu gëm Yàlla, ñu xam ne lii nattu Yàlla subhanahu wa taala la ci kaw ay jaamam. Te nattu bi bari waana nattu woo xam ne buy am dafay fekk ne loxol doomu aadama ma nga ca. Bu ko defee nag, buñ xamee ne nattu Yàlla la, ñu def li ñuy wax wéeruwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, dellu ci Yàlla, ci tuubal Yàlla, ci jéggulu Yàlla, ci balonte àq, ci delloo suñu bopp ci Yàlla ak njàngaleem lislaam, waaye ñaan Yàlla yi tamit Yàlla subhanahu wa taala musal nu ci. Loolu mooy jéego bu njëkk bi. Ñaareelu jéego biñ ci war a taxawee mooy ñu gëm ne nag dafa am ay sabab yu waral feebar bi am, loo xam ne lu naturel la, mooy ba doomu jàngoro la boo xam ne dugg na benn doomu aadama, te feebar la boo xam ne dafay wàllaate ci wàllante boo xam ne wàllante bu gaaw a gaaw a gaaw la. Kon nag li ñu war a def ci ñaareelu jéego bi, ginnaaw bi ñu wéeroo ci Yàlla ba pare, mooy ñu jël suñu ay matuwaay fegu, ndax fegu da di farata. Fegu googu nan la ñuy fegoo? Ni ñuy fegoo nag mooy ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo habilité wax ci mbir mii, njàngale yin ñuy jox, ñu jaar ci loolu. Muy bu dee fii ci Sénégal, muy ministre bi nga xam ne moo yore ministère de la santé wala ministère bi d'une manière générale, ak ñi nga xamante ne bii ñoom lay liggéeyal, instance yi ci aju, ak ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur. Lépp loo xam ne ñoom ñu ngi ñu koy dénk ne nañ leen koy def, ñu koy def niñ ko waxe. Lépp lu ne nañ ko bàyyi, nañ koy bàyyi nañ ko waxe ngir fegu, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam, ñooy ñi nga xam ne ñoo ci am kàddu ngir man cee wax lu wér loo xamante ne bii du deñ. Te loolu Alxuraan moo nu ko wax: mbir boo xamul da ngay laaj ña xam, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon nag tey lii ñëw na, message yi nag bëri na, wax yi bari na fu nekk, waaye liñ leen di ñaan mooy bu kenn sikki sàkka ci amu feebar bi, bu kenn ko oyofal wala nga négliger ko, ndax lu diis la loo xamante ne bii suñu réew yi àttanuñu ko, bu fi tasaaroo àttanuñu ko, te loolu ministre de l'intérieur wax na ko. Kon nag ñun ci.
Ci sunu turu mouvement Salam Lambaye, lii benn la ci kàddu yin am jëmale ko ci askanu Lambaye ak mbooleem fu nekk, ñu jël suñu ay matuwaay ci cet gi, ci raxas loxo yi, ci wàññi dajaloo bi, ci wàññi dem beeg dikk bi ci yu mënta ñàkk yi, waaye tamit delloo suñu bopp ci Yàlla subhaanahu wa taala, tuubal Yàlla te di ko ñaanal. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla jële fi mbas mi, jële gu gaaw te duuti fi ñëw, jële ko ci jullit ñëpp, jële ko ci àdduna bi yëpp, jële ko ci mbooleem nit ñi fu mën a nekk, te musal nu ci lii. Comme ni nga xamante ne bii noonu la ko mbokk yëpp di ñaane. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Mu nekkoon seen mbokk Khadim Ndiaye Daaru, président mouvement Salam Lambaye, ci turu mouvement Salam Lambaye, doon leen jottali kàddu yooyu tey jii di 24 mars 2020. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.